Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy Baay Laay.
Deuxième étape bi nga xamante ni moom la ñuy jël ci suñu waxtaan wala jëkk, gannaaw ba ñu ñaanalee Seydina Mouhamadou Mokhtar Ibnu Seydina Mandione Ibnu Seydina Mandione Ibnu Seydina Mandione saahibul kiram, mu yàgg fi loolu te am wér, Yàlla defal ko jàmm, def jàmm ci kër Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Ñi dolliwaat rek di nuyuwaat waa axlullaahi, njabootu Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, saaba yi, surtout Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam fi nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Dellu si rek ci leer yi nga xamante ni moom lañ leen koy waxoon si suñu waxtaan wu njëkk wa, maanaam mag ña fa nga xamante ni fa la ñu yemoon ci gaam, ñun ñu jëm ko mottali si barke Baay Laay ak Seydi. Di ñaan nag suñu borom defal ñu jàmm, defal jàmm rajo Urum bi, ñi nga xamante ni ñoom ñooy yore itam liggéey bi. Jël néew bi tedd bu sell rek jox ko El Hadji Sellu Laay, mu jotal ñu ko personnel bi yëpp. Tey di ñaan itam ñëpp ñuy jàpp ci rajo bi, ndax bokk na ci li nga xamante ni itam day faram fàcce di siiwal wootab Seydina Limaam alayhi salaatu wassalaam. Tey nag ñu indil leen leer yi nga xamante ni moo am Baay Laay baax na, ndax leer yooyu dafa am lu mu daan tontontee, parce que mag ña suñ daan sikkar, dañ daan sikkar di ko enchaîner ak ay tontonte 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 ba air bi nga xamante ni suñ ko dooree rek dañ koy jël ba mu teer. Ñoom fa ñu teeree ba yem te kosteeguñu, ñun foofu la ñu tàmbalee rek daal di bëmax loolu, ñu mu continué waat pour ñeneen suñu ñëwee itam mën a topp ci trace yooyu pour daal sàmm valeuru zikru laa ilaaha illallaah bi nga xamante ni moom la ñu Seydina Limaamu Laay jox. Tey nag ñu koy sikkaree si leer yi am Baay Laay baax na. Bismillaahi rahmaani rahiim. Baay Laay baax na, la la lay lay la la ila la Seydi sanga soo daan lanu way jàlle noo. Baay Laay baax na, ay la la lay lay la la ila la Seydi sanga soo daan lanu way jàlle noo. Mam Baay Laay baax na, ay la la lay lay la la ila la Seydi sanga soo daan lanu way jàlle noo. Lay lay ila laaw Baay Laay baax na, la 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 ila laaw Baay Laay baax na, la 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 ila laaw Baay Laay baax na, ila laaw yonen bi ci Yoof ma di yoo la la laaw ila laaw Baay Laay baax na, ila laaw yonen bi ci Yoof ma di yoo lay Seydi Mursalina. Baay Laay baax na lay jàlle noo Baay Laay Seydi Mursalina. Baay Laay baax na lay jàlle noo Baay Laay Seydi Mursalina. Baay Laay baax na li baasalaay Rasulullaay Baay Laay baax na la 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 li baasalaay Salaay Rasulullaay Baay Laay baax na la libaas salaay Rasulullaay Baay Laay baax na la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Comme ni leen ko waxee woon rek, lii nga xamante ni moom la mag ña liggéeyoon, waccal ñu ko ñun xale yi, ma bëgg nag ñun ñu yor puso bi ba ñu bañ ko réeral, ndax mag ña dañ daan sikkar sikkar ba mu teer, teeraayu sikkar boobu muy teer noonu. Léegi sikkar boobu fa mag ña yemoon, yaakaar naa ne suñ ko mottalee rek, kon continuation lay doon, dina baax itam ci avenir xale yi nga xamante ni moom la ñu ñoom la ñuy njaboote ëllëg. Moo tax bi nga xamante ni itam jël nañu air bi nga xamante ni moom la ñu faral di way. Waa Makka ak waa Medina tampel nanu Seyde Rowalaay Alasan jàlle noo lay. Waa Makka ak waa Medina tampel nanu Seyde Rowalaay Alasan jàlle. Ñu topsal si Bay Laay woote nga ajibo dayalay yow la nu wóoloo njiinum Yàlla mee jàlle noo. Ñu tofsal si loolu dal ne sanga bee gëm nanu la maam Bay Laay, gëm nanu sa woote yaay Seydi Soodaan jàlle noo. Sanga bee gëm nanu la maam Bay Laay, gëm nanu sa woote yaay Seydi Soodaan jàlle noo. Sanga bee gëm nanu la maam Bay Laay, gëm nanu sa woote yaay Seydi Soodaan jàlle noo. Loolu daal la ñu fas yéene def mission, di ko def par émission, ànd seek l'homme des événements émissionnels, comme ni ñu koy waxee événementiel, muy El Hadji Cellou Laye, borom urum bi, rajo urum bi. Ñi koy gërëm di ko sant bu baax a baax a baax si épisode yi nga xamante ni moom la ñuy def si Zikr. Incha Allah fas yéene seek ànd ak moom bu dara sedd na ko ñëpp di déglu, ndax kat si karo mag ña day dindi stress. Si karo mag ña dañ daan wax jàlle nu bàyyi laay Seydi Mursalina, di wax Limaamu Laay Rasulu Laay sa waay du jaaxle, waaye bàyyi jiitu xàll yoon wa naa ni tuuba. Loolu la mag ña daan wax, te faa ñu ko masay wax bàyyi laay jàlle, bàyyi laay wuyu si leen jàlle noo bàyyi laay Seydi Mursalina bàyyi laay baax Limaamu Laay Rasulu Laay jiin sa saw bay laala jàlle noo Limaamu Laay sa waay du jaaxle ilaala. Wax yooyu mag ñi daan wax, Yàlla nañu ko Yàlla defal comme niñ ko daan waxee, mu leen bàyyi laay di leen wuy si, di leen fekk si, incha Allah. Ba beneen yoon, lay Mamadou Mokhtar.